Jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës, campagne électorale bi soxal wateek gox-goxaan nag ni ki ëllëg la fas yéene tàmbali. Kon ay waxtu moo ci des. Suñuy naataango doxantu nañu ba ci état major yi, xool nag nan la ñuy waajee boobeep campagne, ni ñu koy waajalee. Waajkaay yi tamit dañu yóbbu ba diwaanu Ndar Géej. Foofu it sunu naataango Ousseynou Diop mi ngi fa, toppal nañu yenn ci quartier généraux yi. Beneen ponk ci biir xibaar yi muy mbootaay bi ëmb agent yi liggéey ci ASP di sécurité de proximité nag ña ngay yëglu grève la ñu def, muy nag aw xiifal boo xamante ne kon def nañu ko diirug 3 fan ñu soobu ci. Ci àjjuma la ñu ko àjjuma ñi ngi doon janoo ak taskatu xabaar muy àjjumay tey jii. Ñoom agent yooyu nag di wax ni 2013 ba tey ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe, mooy at sax nag mi ñu sosee ASP boobee. Mu mel ni seenu salaire néew na, lu jëm ci contrat it léegi mu jeex te xamuñu fan la ñuy mujjee ëllëg. Dinañ wax ci wàllug mbay meeg campagne commercialisation bi. Kon mu mel ni njaay bi daal tàmbali na. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk wàllug mbay mi, nee na lu toll ci 112 tonnes kon jaay nañu ko. Loole nag ute nag ak at mi weesu, muy njaayum gerte bi. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la, ñoom producteurs yi di ko rafetlu. Jëwriñ ji nag di Alioune Ndoye, daa ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. Lu soxal carotte, lu mel ni soble, pomme de terre, mbayum dër mi tamit gis nañu ne kon production record la ñu wax, maanaam la ñu bay ren dafa yokk. Kon campagne bi tamit na mu tàmbalee neex na producteurs yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu lépp lu soxal mbayum dër ca Kayar. Ñoom dafa mel ni rek kon leneen la ñu wax muy Kayar Fass Boye Lompul nag ñoom dañoo mànkoo ne fi mu ne nii faaw rek ñu am ay barab yu ñu mën a dencee loolee ñuy bàyyi. Wàllug caada tey dinañu wanale ak rappeur bi ñu naan Boutikou Laay. Turam dëgg nag Abdoulaye Thiam la, ca Kaolack la dooree. Boutique boobu muy wax nag Boutikou Laay dafa am taarix ak na mu ko tàmbalee. Ibou Diouf moo ñu gën a xamle ak moom ci kanam lay doon. Mbokki, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel li, lu soxal nag kon campagne électorale bu woteeg gox goxaan yi ñi ngi koy waajal. Ëllëg nag la fas yéene tàmbali ci Sénégal wërngal këpp. Tey nag suñuy naataango dem ñu seeti ji ay candidat yi samp seen ndënd ngir xëccoo bokk moomeel yi. Candidat yooyu nag ne fi mu ne nii la ñu war a def yëpp nag def nañu ko, li ci des rek mooy soobu ci campagne bi, yeggali liggéey bi. Alassane Ba, Mohamed Dieng.
Ñaari candidat yi nga xamante ni nee nañu pare nañu ngir dugg ci campagne électorale gi.
Pare nañ bu yàgg parce que jàpp nañ ne d'abord élection yi nga xam ne élection gox-goxaat la, ñun duñu gan ci fi ñu koy wutee.
Pare nañu, pare nañu. D'ailleurs même du pare kese, dañu yàkkamti delluwaat ci terrain bi.
Pour ñaari ay bés yi nga xamante ni moom lañ jagleel campagne bi, li ñuy fas yéene def mooy gën a ñoŋal li nga xamante ni jotoon nañ ko def boobu ba léegi ci terrain bi.
Mu mel ne ci réew mi yëpp foo ci dem, gox ak goxaan yi ñu fa am, nga xam ne dañ fa am ay candidat ak ay liste, ñu ngi doon liggéey di def ay porte à porte, di def ay visite de proximité, di def yeneen xeetu activité yoo xam ni dañ doon daje ak population yi di waxtaan ak ñoom ci seen programme.
Day doon moment rek boo xam ne c'est un moment de plus, moment d'animation, voilà, yëngal fii te débat yi fii, xumbal yi et cetera, parce que tamit loolu mooy charme campagne électorale. Mais du am fondamentalement lu bëri lu changé ci ni nga xam ne noonu la ñuy defee politique, parce que ñun dëkkuñu feneen, fi lañ dëkk, xam nañ ñi ñu koy defal.
Bu ngeen seetloo ay carte électeur yu bëri nag ñu ngi ci commission électorale yi. Dina nekk occasion pour candidat yi ñu ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem wote ji, ñu dem jëli seen carte électeur yi.
Fii ci sama commune am nañu déjà des personnes yoo nga xam ne dañ leen def ci commission yooyu, ñoo xam ne ñoo ñu fa toggal di ñu xoolal naka lay demee. Mais également mettre nañ en place un dispositif pour jàppale ñi nga xam ne dañuy xaw a tayal, parce que sénégalais dafay tayal, dañuy tayal, dañ leen dem jëli, yóbbu leen jëli seen carte, ñun ñu delloo leen. Parce que loolu yëpp dafa bokk ci politique, parce que politique essentiellement c'est la gestion de la cité. Koppar moom du mus a doy, mais élection dafa laaj moyen. Sóoroon nañ ko lépp li nga xam ne daal war nañ ko soxla ci lu jëm ci luy doxal suñu campagne.
Li ñu seetlu ci gëstu yi ñu def ci gox yeeg goxaat yi, gis nañ ne bëri na ci ay gox yoo xam ne demuñu jëli seeni carte. Donc ñu leen di gën a woowaat pour ñu dem jëli seen carte bien sûr. Leneen li ci desaat mooy administration bi, yaakaar naa dina jouer son rôle, son véritable rôle de facilitateur pour que du am jeng, du am dara.
Ay élection yu dal yi nga xamante ni duñ ci nemmeeku benn fitna, moom la Sénégal yi di sàkku. Bu ngeen seetlu nag, état major yépp pare nañu ngir jublu ci campagne électorale gi.
Alassane Ba, ca diwaanu Ndar it noppi nañu ngir soobu ci campagne bi bu baax a baax. Ousseynou Diop ak Habib Seck ña nga ca diwaanu Ndar, doxantu nañu ba ci yenn ci quartiers généraux ya.
Diwaanu Ndar Géej, mu mel na ñi nga xamante ñooy candidat yi ñu ngay taxaw nag ngir jëm ci campagne électorale bi war a ubbi ci bisu samedi bii. Coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition Yewwi Askan Wi, coalition bi ànd ak Mary Teuw Niane ngir liggéeyal Ndar, ñoom ñëpp nag kenn ku ne pare nga mën a dem ci campagne électorale bi.
Ñi ngi dugg ci campagne bi ak sérénité, ñi ngi dugg ci campagne bi ak dal, mais ñi ngi dugg ci campagne bi aussi ak xel, ak xel bu màcc.
Ce qui est sûr et certain mooy que tey si minuit mbir mi démarré, parce que tey si minuit gone yi ñoo ne ñoom ñoo jël flambeau bi war dëkk bi, wan leen ne leen annoncer les couleurs.
Lépp lu jëm ci élection yi, que ce soit ay bulletins wala ay t-shirt wala sonorisation, lépp yemb na. Donc fi nu toll nii pare nañu.
Coalition yi ñu ngi jatu na soccant, kenn ku ne di waajal sa morom ngir mën a jël nag ndam li. Mu mel na nag laataay campagne bi di tàmbali, kàddu yi tàmbali na jub.
Dalal nañu ci xel ne que ne kër gu ne am nga benn message bu Yewwi Askan bi ak benn flyers bu Yewwi Askan bi. Génne nañ ci ak xel bu dal, génne nañ ci ak njort bu rafet, te gëm nañ ne au soir du 23 janvier Yewwi Askan Wi dina gagné.
Ndax chance bi Mary Teuw am mooy nit ñi bëgg nañ ko, donc mën na dugg quartier quartier, ndax moment la également mu dugg ci gën a dugg ci quartier yi, gën a saafonte nit ñi.
L'équipe est déjà en place, une équipe jeune, pluridisciplinaire, am dose d'expérience, des femmes, maanaam pàcc bu nekk ñu laal fa. Équipe boo xam ne bu taxawee ba commencé door, dinañ gis campagne boo xam ne mosuñ ko fi gis.
Ndar Géej nag ñu ngi waajal élection locale yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Candidat yi nag ñëpp pare nañu. Seen siège yi nag boo fa demee da ngay gis ni dafa taaru lool.
Yéen a ngi dégg sànq ci ndoxteelu xibaar yi, ñenn ci candidat yi di wax ni am na ci ay carte yoo xamante ne ba nëga ni seeni borom jëliwuñu ko, te carte yu yàgg yi yooyu nag kenn mënu caa wote. Jëwriñ ji di Omar Gueye ñu dénk ko collectivité territoriale sax loolee lay dëggal ca Kër Massar. Mi ngi sàkku rek ci ñu war a jëli seeni carte nanu dem na mu gën a gaawee. Su ko defee nag fal seenub maire dana gën a yomb. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Ñing ak Jafara Ba.
Carte d'identité yi nga xamante ni wax nañ ko Kër Massar, carte d'identité, ministère de l'Intérieur édité na ko, daf koy édité, mais il faut communication bi jàll, ndax dañu war a xam ni comme création yu bees la muy département Kër Massar, comme ñaar commune Kër Massar dañ ko xaaj ñaar, muy Kër Massar Nord ak Kër Massar Sud. Carte yi ñu yoroon ñoom baaxatul, carte yi ñu war a voté dañ koy dem jëli. Maanaam képp ku doon voté foofu, nga yor sa carte bi nga doon voté, dootoo ci mën a voté ti, da ngay dem jëli sa carte bu bees boo xam ni édité nañ ko déjà. Boo demee ci commission yi nga mën ko jël. Donc communication boobu ministère de l'Intérieur bi ngi koy def, mais il appartient aussi aux acteurs politiques nga xam dañuy def, dañuy compétir ci élection yooyu, ñoom it ñu am seen propre, disons, organisation bu ñuy dem ci nit ñi di wax ak ñoom pour que ñu mën a ñoom it dem seen jëli seen carte. Loolu bu ñu ko defee, parce que fii ak élection yi di ñëw, ñi war a jël seen carte yépp, incha Allah dinañ ko jël.
Plateforme bi di Jàmmi Réew Mi nag, li muy sàkku ci parti politique yi ak coalition yi nag mooy lépp daal nanu ko def ci dal ak jàmm, ndax li ñu seetlu moo di ne bu ñu yemee rek ci waajkaayu campagne bi, daanaka dafa mel ni nañu daan gën a déggee coow dafa wàññeeku. Kon loolu ñi ngi koy rafetlu. Bokk na ci Malick Diop, moom mi nga xamante ne kenn la ci plateforme boobee. Moom nag li mu wax mooy charte boobu nga xamante ne dafa dàq fitna ni mu waree ci législative yi, noonee la waree ci présidentielle yi. Ñu ànd ci ak Malick Diop, ay kàddoom Chérif Dia moo ko taataan.
Amoon na un deux mois yoo xam ne Chérif, dëkk bi metti woon na, wax ji dëgër na, violence yi amoon na fépp. Mais bi ñu waxee waxu charte de non violence ba tey di ci liggéey nag, di ci liggéey liggéey bu am solo, di rencontrer acteurs yi, di wax ak ñoom. Li ñu mën a observer, gis ko, teg ci suñu loxo mooy que ni pré campagne bi am na jàmm, dal na, on n'a pas de violence majeure. Ni yaakaar rek di ñaan aussi que liggéey boobu mën a continuer, ñu mën ko mu mën a am ay résultats ci campagne bi, ndax campagne aussi contexte bu xaw complexe la, ndax nit ñi daanu dox, daanu wax, daanu meeting, daanu dem, daanu daje ci terrain bi, militants yi daanu wax. Kon ñu xam yooyu yëpp que ni Suñ ci yeggee que li nu am, li nu jàng ci non violence yooyu yëpp daan ko mën a appliquer. Li nu bëgg mooy bañ signé, bañ signé. Li nu bëgg mooy ñu def politique sans violence, ñu wax sans violence. Loolu mooy objectif bi. Nga signé ko, nga bañ ko signé, mais soo amee attitude bi, am comportement bi, am taxawaay bi, loolu ko am solo.
Waxoon nañ ko sànq ci ponk yi, muy agent yi nga xamante ni nag ñoom ñoo féete ci kër gi di sécurité de proximité, ASP, soobu nañu ci ab xiifal, xiifalub 3 fan la. Tey nag yooyee liggéeykat janoon nañu ak taskatu xabaar yi di wax nag lu leen metti. 2013 ba tey ñu ne ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti, mooy at sax mi ñu sosee ASP. Ñoom nag salaire ya la ñu jàpp mooy néew na, balaa ñu cay jotit dañuy faral di sonn. Seeni contrat sax, li ci gën a yéeme mooy léegi contrat yi jeex te kenn waxu leen lu leer. Ñu ne déetawaay, borom kër ga nag di leen tere rassemblement ngir mën a yëglu. Marcel Farba Maroun la ñu ci àndal ak Pape Sangone Mbaye.
Ay brassard ak écharpe yu xonk ngir manifester seeni naqar, mu di naqar boo xamante ne mu ngi bëgg yàgg pour ñi di waa Union nationale des agents d'assistance à la sécurité de proximité, ñu gën leen xamee ci ASP. Tey nag ñu doon janoog taskatu xibaar yi, daal ci annoncé ne benn mouvement de grève bu 3 fan mooy nar a am.
8 ans de service dafa doy suñu mbokk ASP yi ñu xam loolu. Exploitation bi dafa métti. Bu mu ne 8 ans de service, am na ñoo xam ne sax ëppal nañ 8 ans de service, 10 ans de service mi ngi fi. Bu mu ne 10 ans de service, am na ñoo xamante dañ def armée, dañuy libéré rek ñëw intégré ASP. Kon li ñuy wax 8 ans sax ëpp na ko. Benn bu des tamit, ñi jël compte suñu âge, am na ñoo xamante ni 40 ans lañ duggee ASP, âge limite, tey ñu ngi ci 48 ans, am ñoo xam ñu ngi 50 ans. Kon suñu avenir la ñuy réclamer. Du question ni 50 000, dëgg la, 50 000 tuuti na, munul dara, munul yor sax célibataire, sàkkantuma góor yàlla yi nga xam ne dañu yor soxna ak jigéen ñi nga xam dañu yor borom kër, ñu bëri dépendre si ñoom.
Beneen i poñ bu ñuy ñaxtu mu doon seeni contrat bi nga xamante ne day jeex ci weeru janvier bi ñu ne. Mu di nag ay ñaxtu yu bëri yi nga xamante ne direction bi moom àndu ci, gannaaw benn communiqué bu mu génnee ci 6 fan ci weeru janvier, fu muy fàttali ne day tere bépp rassemblement wala mouvement de grève, yokkaale ci ne dina jël ay matuwaayam bu gisee ne am nañu respecté wul boobule règlement.
Ñu ñuy menacé naan ay ku ñëw taxaw ci conférence de presse bi dañ lay raje. Loolu ay wax la. Loolu ñoom ñi ko doon wax sax waroon nañoo sóoraale ni loolu du ñu teree yegsi. Xam nga lu ko waral? Amuñu contrat benn bu ñu lié ak ñoom. 2019 la ñu gëj a signé ak ñoom contrat. Daaw ba ñuy liggéey en 2021, dafa doonoon lu Macky Sall prononcé ci conseil des ministres 20 janvier, mu wax ko verbalement. Ci loolu la ñu continuer liggéey ba fii ñu toll nii. Mais du contrat boo xam ne moo ñu tënk ak ñoom ba ñuy menacé ci ay statut, ci ay article, ay règlement, ci yoo xam ne ñoom seen jëmu bopp sax gëmuñu ko.
Diggante ASP ak direction bi kon demeetul noonu. Membre ASP yi ñoom daal di wax na ne décidé nañ ngir yeggali xeex bi, te bu bii weesoo te amuñu lu ñu bëgg, dinañ jàll ci vitesse supérieure.
Donc lu soxal sax nag wàllu jàmm, Marcel Maroun, nu ñuy fexee ba këru liggéeykaay nag jàmm mën faa lu moo xam diggante employeur ba ak employé bi. Au Conseil du dialogue social ci noonee sax la daal di dooleel ay partenaires sociaux ñoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllug mécanique générale, ngir nag ñu gën a xam daal nu ñuy taxawee ci seen liggéey. Innocent Sène Tap Ndiaye moom moo ko jiite. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo.
Wax ne jotaay yu mel nii day tax avancé ci wàllu développement, parce que relation professionnelle, entreprise, patronat, travailleur, faw ñuy waxtaan. Fu waxtaan amul, dara daanaka amu fa. Lu ñu delloo activité bi ngir mbas mi, dañu ne faw nañ ko def ci ay secteurs yoo xam ne nañ ko identifier. Te boo leen secteurs yi jëluñu ko au hasard, dañu jël ay secteurs yoo xam ne c'est des secteurs li ñu naan productifs, parce que mécanique générale jël par exemple santé privée, jël industrie chimique, jël industrie alimentaire, loolu dafa am solo. Te am na beneen aussi, industrie extractive sax dugg nañ ci aussi, parce que dañoo gis ne encadrement relation professionnelle yi dafa bëri ay textes yoo xam ne dafay yàgg, convention yi ñu ne ñu yàgg. Mais bi ñu defee suñu démarche concertation tripartite bi ñu def pour mën a yeesalaat CCNI bi, dañoo gis ne cadre au conseil mën na permettre rénovation cadre existant yi mu gën a gaaw.
Ñu wax ci mbayum gerte mi ak jafe-jafe bi nga xamante ne nag ñi ngi doon dégg ay producteur di ci yëkkati ay kàddu. Lu mu ca mën a doon, jëwriñ ji ñu gàll wàllu mbay mi moom mi ngi xamle ni njaayum gerte mi nag, campagne bi ni mu tàmbalee dal na xel, ndax bu ñu xoolee ba ñu dooreek léegi lu toll ci 112 ci tonne kon jot nañu ko jaay ci diiru 41 fan kepp. Loole nag ute ak at mi weesu, ndax at mi ba ñu ca tollee woon ñu ngi jaayoon lu toll ci 74 ci tonne. Jëwriñ ji di Alioune Ndoye moom nag bu loolu yëpp weesoo mi ngi naqarlu, nee na ni ñu yàqatee nag service départemental bi ñu dénk bi yore wàllu ko napp ga ca Kayar. Foofee dañu fay fekk ji Pafara ñi ngi lañ ci àndal ak Jafara Ba, ñoom ñoo teewoon tey ci suba jano bi ak taskatu xibaar yi.
Naam, ñaxtu yu bëri na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bay gerte am jafe-jafe ngir mën a jaay nag li nga xam ne moom la ñu bay. Ministre bi yor wàllu mbay mi nag moom jàpp na ne campagne commercialisation bu acceptable lañ amagum.
Nañu li ñu tuddee prix plancher, maanaam 50 dërëm, ci foofu la nekkoon daaw, mais xam ngeen ni yokkute bu mag la boo ko comparé ak année yi passé. Ren boo xoolee nawet bi boo ko méngalee ak nawetu daaw, nawet boobu moo ko ëpp ndox fuuf, wante boo ko méngalee ak nawet yi passé, nawet bu normal la. Production bi ñu am ren, naam boo ko méngalee ak bu daaw wàññeeku na tuuti, wante boo ko méngalee ak année yi passé yokkute bu mag a mag la ci par rapport à suñu production agricole. Loolu moo tax gerte moom li ñu xaar maanaam mu ngi million ak 600 tonne, junni tonne la ñuy xaar ci gerte.
Ngir nag mun a fexe ba jàppale yooyu la baykat, mu dellu si waat lan moo waral ñu daal di supprimer li nga xam ne moo nekk taxe yi ngir yombal njaay mi.
Li muy bëgg mooy béykat bi bu produire mu indil ko, jural ko koom-koom boo xam ne war na ko mën a permettre mel ni fonctionnaire bi, keneen ak keneen, mu tabax, mu def leneen. Nee na gouvernement dama bëgg ngeen dindi taxe bi, te dindi nañ ko pour que exportateurs yi li ñuy perte ci affaire transport, li ñuy perte leneen ak leneen, ñoom tamit ñu am ñu mën a compétitif, ñu mën a jënd gerte bi.
Caxat caxatee gi nga xam ne moom lañ def service départemental des pêches bu Kayar, journaliste yi nag dellu si nañ ci lu yaatu bi ñu jànnoog lii di ministre yi.
Li ñuy ñaawlu ci moom mooy que ni dafa strict, maanaam du maye dara ci liggéeyam, li yoon wax lay def. Waaw, loolu nag foog naa ne nag ci réew mi bu ñu bëggee mu jëm kanam, loolu dañ ko soxla. Kon ku mel noonu dañ koy jàppale, waaye duñ ko jéem a xoxatal. Wax ni nag réew mi aussi boo amee la naqari am nga ay foo war a dem pour nga mën a saafara lu la metti, waaye kenn amul sañ-sañ jóg ne da ngay fajal sa bopp ba nga naan yaa ngi dem tojate benn service départemental, maanaam benn service de l'État. Doyul nga dem au niveau privé nga toj benn kër. Kon de ce point de vue damay enquête bi ñu koy def, il faut que nit ñi delloo si la raison, que sama chef de service mu jàpp ni en tout cas on est solidaire ci li ko dal.
Mu nekk occasion boo xam ne ministre bi yor wàllu collectivité territoriale daal di nag rassuré bu baax a baax ñetti communes yi nga xam ni ñoom ñoo seq port bu Ndaayaan ci koppar yi nga xam ne moom lañ fay war a mën a jëlee.
Ma ngoog, beneen campagne bi ñu jàpp ni ndorteel li dal na xel mooy bu mbayum dër mi. Loole nag la jëwriñ ji ñu dénk wàllu ko njënd meeg njaay mi ak waa ARMP xamle. Acteurs yooyu nag ña nga woon ca diwaanu Thiès, waaye nag la ñu wax wute na ak lu producteur yu maraîcher yi wax ya féete ca Kayar, Fass Boye, Lompul. Ñoom nee nañ jafe-jafe bi ñu gën a am tey mooy bu ñu bayee ba noppi duñu am fu ñu ko denc. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Cib xayma nag ñu gis ne campagne am njaayam ren jii de bu baax la mu jëm nag ci wàllu ñu doon bay lëjum nekk ci zone des Niayes. Ren ji ñu gis ne lu jëm ci wàllu soble, pombiteer ba ci carotte, li ñu bay dafa jéggi dayoo.
Li nga xam ne moom la ñu béy am na solo lool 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 ci biir réew mi, mooy soble, pomme de terre ak carotte. Bu dee soble bi am nañ ci lu ëpp 400,000 tonnes. Jaay nañu presque 9 weer yoo xam ne soble Sénégal rek la ñuy jaay ci biir réew mi. Pomme de terre bi tamit am nañ ci lu jot 120,000 tonnes. Dem na ba presque 10 weer yoo xam ne pomme de terre Sénégal rek la ñuy jaay ci réew mi. Carotte bi tamit 8 weer ba nga xam ne aussi am nañ ci lu toll ni 25,000 tonnes. Loolu lu am solo la. Mais ba léegi am na lu des. Bu fekkente ni day ñëwandoo te amul fu ñu koy denc, Day gaaw a yàqu.
Baykat it génn nañ ay jafe-jafe lu jëm nag ci wàllu légumes yi nga xamante ni dafa bari ci marché bi, amuñu fuñ ko denc, lu bari doon ci yàqu.
Def ay magasin stockage ci yenn zones yi pour mën a jël production bi pour indi ko.
Directeur exploitation bu ARM ne nag nguur gi jël na ay pexe ànd ci ak ay partenaires, daanaka ci zone des Niayes daañu fa tabax ay magasins yoo xamante ne daañu fa mën a rënk légumes yi.
Chambre froide yi aussi dafa demander financement yu am doole. Moo tax ministère du commerce ak gouvernement bi yëpp ñu ngi jéem a inciter secteur privé bi pour véritablement ñu mën a bokk ci investissement yooyu et commencé na.
Baykat yi nag ñu bëri nag di ko xaar ci atam 2022 bi, li ci des rek moom mooy sumb liggéey yi.
Mangook ñu wax ci wàllug caada. Caada nag daal di wax ci rappeur bi di Boutigu Laay. Boutigu Laay nag turam dëgg Abdoulaye Thiam la. Abdoulaye Thiam moomee nag, Boutigu Laay boobu nee na dafa am taarix, ndax ma nga dooree ca bitigu yaayam ba nekk ca Kaolack ba mu yegsi ci studio yi ci capitale bi. Mu am ay tomb yu am solo yoo xamante ne da koy wax nag ci biir ay wayam, ndax nee na fii ci Sénégal dafa am ay nit ñoo xamante ne dañ leen di jàppee nag ay roy teef, waaye ci kaw nit ñooñu tamit bu ñu demee ba ci biir dañuy xam ne wax dëgg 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 lu ñuy doon ay royteef, nañu war a dugalee seen loxo ci réew mi wala bokk nañu war a taxawee dafa des. Loolu yëpp bokk ci wayam. Ibou Diouf la ñu ci àndal.
Bon, Abdoulaye Thiam mooy sama vrai nom, mais Boutigu Laay mooy sama nom d'artiste.
Mr Boutigu Laay.
Moom mi la ñuy woowee Boutigu Laay, mu ngi cosaanoo Kaolack. Jamono ji nag mu ngi Ndakaaru ngir fasal xarañteem. Kii nag ku fonk studio yi la ak musique, lool sax moo waral ñu xam ko ci xarala yu yees yi gannaaw concept bi di Boutigu Laay.
Dama namm 2002 ba Diouf di retraite Bouba Diop ngay seen drapeau bi ca kaw xametoo ba Njaay ak Diop. Jabaru Sonko toggul dëxin bu amul kaani, invité ma rem te mu bañ a xeeñ suñu mbokku chrétien yi dem ñu ngi ci carême.
Waaw, Boutigu Laay artiste rappeur la, chroniqueur la, parce que man dama ñëw di def loo xam ne dafa xaw a différent ak ñi nga xam ne ñoom ñoo sumb en fait rap Galsen. Gaa lépp rap la, mais man dama ñëw créer ay chroniques yoo xam ne damay topp actualité bi parfois, di ci joxe sama point de vue, di sensibiliser en fait, di informer en fait ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur internet quoi.
APR réew mi ñoo ko bokk te suñu démocratie la ñuy xeex. Senghor, Wade, Diouf ñëpp a dem e Macky nguur day jeex.
Boutigu Laay du ku ñu ràññee ci li nga xamante ne mooy xarala yu yees yi. Rap bi muy def nag mu ngi sukkandiku ci xabaar yi ngir fësal xarañteem.
Bu njëkk ba, pour ñu gis la, il faut nga dem ci télévision wala rajo. Donc l'internet est venu, ma jàpp ne peut-être mën naa ci créer loo xam ne à partir de là-bas mën naa fay lancer samay chroniques, parce que rap bi moo jiitu boutique bi. Boutique bi dafa nekk suñu buntu kër, sama yaay moom ko. Donc su ma deful samay activité rap, damay ñëw toog ci boutique ma jaayal ko. Mais à partir de la boutique aussi ci laa commencé di def samay chronique ci actualité bi.
Fii mag mu fi yaru ca ba muy ndaw la ko yar dal. Man su ma namee jur tus ta sar yàlla na naa yara dal.
Xarañteem ci wàllu musique, rawatina rap bi muy def, nekkatul lu ñu natable. Boutigu Laay nag jamono ji mu ne day sukkandiku ci xabaar yi, boole ci tamit texte yi nga xamante ne moom lay jëfandikoo.
Wax yombul te xalima kun gi rek ko jub, kon bu amee gàkk-gàkk fii la yëbee maa ko cuub.
Vidéo yi muy faral di posté ci réseaux sociaux yi tax na ñu xam ko. Am na beneen façon bu muy jëfandikoo li nga xamante ne mooy musique bi muy def.
Au début dama doon bind, mais ça fait plus de 3 ans binduma. Donc voilà, am na yenn yoo xam ne moo xam ne peut-être macha Allah, waaw, day c'est comme ça, day ñëw, damay jël en fait li nga xam ne mooy point essentiel yi, dem studio. Su ma demee, à partir de là-bas laay teg instrumental bi.
Mën a laay doo ma dégg te yoroon nopp garmi.
Moom mi di Boutigu Laay di teewlu bu baax a baax xabaar yi fii ci Sénégal.
Rap moom su la yarul yeewu la, man damay jàpp ne c'est comme zéro. Man sama objectif dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy déglu, ma fexe di leen dimbale, ñu nekkul à l'information ma di leen informer.
Ñoom nag dina faral di wax ci ñi nga xamante ne dañuy doxale naka su dul noonu. Nee na lum ci jublu rek mooy fexe ba ku ci nekk nga xam la la war te nekk ci saa su nekk.
Ram ca ñag ba la jëm te bu moytuwul dañ koy taal. Yàlla aaral réew mi ci barke Cheikh Omar Fouti Taal.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax bu Diouf. Mbokk yi ne sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi mu sotti. Léegi léegi ci kanam tuuti xibaar yi ci nasaraan daa ngeen ci ànd ak Léa Soukeyna Ndiaye.